Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Demuñu Gànnaar waaye xam nañu la fa xew, nekkuñu ca Sédhiou waaye xam nañu la fa yam. Mboolem yéen kay ñu xëyandal, ñoom ñëpp xëy nañu ak ñun ci ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Pakaaw. 18 di 18, L'Observateur ne nañu ci xëtamu njëkk moom la Macky Sall laal ca Sédhiou. Li mu ñu bëgg a wax mooy ndajem conseil présidentiel bi ñu doon def démb ca Sédhiou, tënkee nañu fa 18 ponk yu jëm ci programme d'investissement prioritaire bu dëkk ba. 400 milliards, L'Observateur ne nañu moom la état bu Sénégal fas yéene def ci Sédhiou ngir suqali dëkk ba. Naal yooyee ñu naal ba teg, journal bi mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci lañ ko war a valider ci conseil des ministres décentralisé ba ñu fay def. Le Témoin bind ne Macky Sall nattal na Sédhiou 400 milliards. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk, nee nañu programmé nañu 400 milliards ngir dugal ko ci Sédhiou. Xutti nañu it 18 yoon yu war a jaar ngir régler jafe-jafey Pakaaw yi. Enquête dina kay tudde ko les 18 commandements de Pakaaw. Le Quotidien ne ko fi mu nekk ni kay Pakaaw ay bañ. Pont ba ñu def ca Marsassoum, yéene kay bi nee nañu tuddee nañu ko Famara Ibrahima Sagna. Président de la République mi def loolu mi ngi xam ne ci yéene kay bi ne pont bu Tamento dinañu tàmbali liggéey bi laata muy génn Sédhiou. Bu paree ñu tuddee ko professeur Balla Moussa Daffé. Lise ko xamal ñu ne Macky Sall ñuqi na 400 milliards teg ci taabal ji ngir suqali Sédhiou, boole ko ki ay dige yu neex lool te tooy xipp. Nee na ci 4 weer yi di ñëw dina ànd ak premier ministre ñu def yitte ci évaluer liggéey bu PUDC, bu PUMA, bu 3FPT, bu DER ak bu Promise. Président nee na dinañu évaluer structure yépp ngir seenub liggéey gën a gaaw, gën a tege ci yoon. Yoon wi njiit réew mi jël ca Casamance, Réew mi Quotidien li mu ci gis mooy Macky Sall mu nga yóotu yëfi Sonko. Bastion naturel bu Ousmane Sonko di Casamance moom la Macky Sall di yoonal, di seet nu mu ca tegee loxo. Président de la République Macky Sall ci xët mu njëkk Laas yéenekaay bi nañu annoncé ne démb 400 milliards yu état bi war a dugal ci développement bu Sédhiou ci diggante ren ji ak 2025. Ministre des finances ak budget di Mamadou Moustapha Ba dolli ci ne ci diggante 2013 ba 2022 gouvernement bu Sénégal dugal na ci Sédhiou lu ëpp 200 milliards. Direct News nañu lu nekk mënees na koo jooy ca Sédhiou ba mu des taxawaayu état bi ci wàllu social bi. Bilan social bi ca Pakao, Direct News nee nañu gongo rek lay dégg. Ñu dégg ci xët mu njëkk La Tribune gis-gisu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, am ci tournée économique yi président Macky Sall di def ci biir réew mi. Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall li mu bëgg moo di tuur lëndëm partenaire extérieur yi, moo tax muy wër réew mi ne day def ay tournée économique, bëgg woon partenaires yi ne waa Sénégal yi nga koy bëgg ba léegi, te loolu amul. Ñi ko bëgg dëgg moom président Macky Sall di ndaw yi COJER yi. Le Mandat mi ngi ñuy wax ne caaxaane wuñu ko. Moussa Sow ak i gaayam di waa COJER, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne xeexal président Macky Sall ak défendre président Macky Sall jaral na leen lu nekk. Ku ko songu ñu taxaw, fu mu dem ñu dem fa taxaw ca wetam, muy ca conseil des ministres décentralisé ba woon ca Kees ba ci conseil des ministres décentralisé bi am jamono ji ca Sédhiou. Ñoo ngi xàllal bu baax a baax kii di président Macky Sall yoon wi ngir 2024. Kenn ci candidat yi yëglu ngir 2024 di Déthié Fall, L'Observateur xëy na ko boole ko xëy di jàngat candidature am. Ambition la wala prétention, maanaam yéene ju yaatu la wala ndax guusu ngam la? L'Observateur mi ngi ci ba di ñu jàngatal it lan moo mën a doon ay atom ak ay limitam moom Déthié Fall. Àndandoom ba woon di Idrissa Seck moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi moo ànd ak analyste politique ñuy jàngat li mën a doon sens yi Idrissa Seck ci élection présidentielle yu 2024 yi. Kenn ca ñoom di Serigne Saliou Gueye di wax ci yéenekaay bi ne dina jafe lool ci Idrissa Seck 2024 mu dégg son excellence monsieur le président de la République, ndax kees ga mu dëkk sax amatu fa base politique. Politique bi ba tey ak journal Bés Bi Le Jour mi bind ci xëtamu njëkk ne gauche politique bi ci réew mi, muy AFP, Parti socialiste, PIT, LD ak AJ, kenn déggu leen ba léegi ñu yëy yàbbi ci waxi troisième candidature bu Macky Sall bi. Ki ca wax ba joxe ca xalaatam, journal L'Info nee nañu mooy Michael Raynor, ambassadeur États-Unis fii ci Sénégal. Michael Raynor nee na mbiri troisième candidature, ñi ci mën a wax lu leer ñooy institution Sénégal yi, ñoo mën a wax it ku mën a doon candidat ak ku munta doon. Fitnay politique yi ñu dund ci réew mi, Michael Raynor nee na ci réew mi doxee démocratie xel mën na ko nangu. Li xel mënuta nangu dëgg mi ngi ci page 6 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ca Ndar, benn waay bu ñu naan Jibi Jigo moo fa mandi bay lang, taxaw ne day rey yaayam. Nit ñi def kaf, mu def dëgg, gàddu jaasi di dàqi ndeyam ci mbedd.
Commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Sénégal di delloo njukkal tey ay doomam daanu ca Mali ci raaye mbootaayu xeet yi. Ñetti casque bleu faatu woon ca Mopti. Tey jii incha Allah ci kanam tuuti 9h ñu war leen delloo njukkal, ñaanal it ca quartier Dial Diop lay doon, ci teewaay ak njiital ministre bi ñu dénk wàllug forces armées Sidiki Kaba, waaye it njabootu way dawlu it dinañu ci teew. Ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xaare leen aljanna. Xibaar yeneen bokk na ci luyaas bi ak dogal wàññi gi tey jii lay tàmbali. Dogal boobee tukkee ci njiitu réew mi, muy bopp décret 1er mars 2023. 400 milliards ngir Sédhiou ak développement di suqalikoom. Loolee tukkee ci ndaje mañ fa doon amal démb, di ñàkk ñu daal di ko jëmmal ak dëggal loolee ni ay dogal yépp ngir Sédhiou. Tey ci conseil des ministres décentralisé ba fay am ci kanam tuuti lay doon 10 heures ci njiital président Sall foofu ci Sédhiou. Abdoulaye.
Teewaay démb, seen taxawaay ak teeru bu rafet bi ñu teeru buy wane ni yéen de li ñu fi jot a def gis ngeen ko, te loolu nekk na loole lu leen bëggal lool. Wane ngeen ko ci seen Taxawaay wane ngeen ko ci seen kaddu, gis nañ ko it tout au long de ce conseil. Loolu nag ñun daf ñuy yokk njàmbaar, daf ñuy yokk aussi ñu gën a taxawaat ci fi ñu jëm, muy programme bi tax ñu ñëw tey. Ginnaaw inauguration yi, dina bëri ay liggéey yi ñuy tàmbali yu bees. Bokk na ci pont bi nga xam ni ñëpp wax nañ ko, muy pont Temento jëm Bambali, ñu tuddee ko président Balla Moussa Daffé. Bokk na ci tali yi ñu war a def pour que dem bi ak dëkk bi ci biir région bi mën a yomb, ñetti département yëpp am ay yoon yu leen di relier, mais aussi région bi am yoon yu koy relier ak région bu Kolda ak région bu Ziguinchor, mais aussi presque ak Guinée-Bissau ak Gambie. Loolu mooy li nga xam ni tënk nañ ko ci ay programme ci mbéy mi, ci càmm gi, ci napp bi, mais aussi surtout ci ndaw ñi ak jigéen ñi, parce que ginnaaw infrastructure war nañ jàppale nit ñi, jàppale leen ci ay financement, jàppale leen ci formation, jàppale leen ci liggéey, xëy ndaw ñi, waaye aussi jàppale cadre yi, cadre région bi, ñoom it ñu gën a feeñ au plan national ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci biir Sénégal.
Njiitu réew mi, président Macky Sall, ci Sédhiou tey jii. Ñu fàttali ni conseil des ministres yooyu ñu yaatal ba ci diwaan yi, waa Sédhiou ñoo ca aaye tey jii ci talaata ji, 1 fan ci weeru mars la ciy tukkee ne ay dogal ba tey ñeel diwaan ga, ñeel Sénégal. RFM du ci ànd ak yéen. Daal diñ tegoon ci kaw avocat bi di maître Aladji Diouf, daal dinañ ko yëkkati ci saa si ginnaaw jaaram démb ci kanamu conseil de discipline ordre des avocats yu Sénégal. Waaye nag terewul daal dinañ teg ca ndodd la 8 mois sursis et sanction. Lañu ko toppee rek mooy doon génn ci média bi wax ci lu mu amul ndigal wala yëgluwul ak lii di ordre des avocats. Ginnaaw 3 at yu mu teewul ci scène bi ci wàllu musique ndax jàngoro ju ko daboon ca baat ba rawatina, moom soxna Kumba Gawlo Seck xamle ak dellu si atam. Wax na nag ci jaar-jaar it métti, waaye ku ne xam nga ci gàttal ginnaaw métti wu ne ak cant. Soxna Kumba Gawlo Seck, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Il est vrai qu'il faut savoir partager des vécus, il faut savoir.
Yoon la en tant que porteuse de voix ma xamle li ma daloon ngir may fit ñi nga xamante ni dañoo amee woon li ma amee, maanaam jàngoro bi nga xamante ni moom la am. Professionnellement nag, yaakaar naa ni nit da nga war a honnête, maanaam déggu ci public bi lay déglu. Man nag dama amoon jafe-jafe ci sama baat, du woon polype nag comme ni koy ñen ñi di waxee, ndaxte nag ay chanteur yu bëri dañoo amee bile feebar. Déedéet, man dama doon woy, sama cordon vocal bu nekk sama càmmoñ daal di dagg. Médecin yu bëri nag daal dinañ ma xamal ni si rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom laa jege woon ne dina dal grande voix yëpp, maanaam woykat yi yëpp daanaka li ni mel da leen di dal lu bëri. Ma amoon góom ci baat, góom boobu laa waroon dindi. Loolee sax dem ba tere woon ma wax, mënu ma woon sax wax. Waaye léegi maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma toogee tey fii di ko nettali. Maa ngi faju jamono ji nag, dama nekk ci convalescence, waaye daal xam leen ni tane naa ci jàmm, te it di ngeen ma dégg léegi léegi rek ci lu yàggul, incha Allah.
Je suis en convalescence et j'ai bon espoir que les choses vont s'améliorer de jour en jour.
RFM Sport.
Ñu koy ñaanal ak tan soxna Kumba Gawlo suma sekkeen bi.
Waaw, ma nga noonu.
Ayca, njaañeen bi teew na ci tàggat yaram.
Waaw, dal di ko door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique bi nga xamante ne dañ ko jagleel moins de 20 ans di équipe nationale junior yi, ca Égypte lañ koy daal di amal. Sénégal nag ma nga ca pooma, moom ëllëg sax la ñoo fas yéene kon bokk sóobu ci match quart de finale seen digg ak ñi di waa Bénin. Buñ ci amee ndam nag, dañ dal di kon bokk qualifié en même temps ci nga xamante ne moo di Coupe du monde bu ñu jagleel googule catégorie. Sénégal nag ci pàttali ñoom seen match ñu jot football yëpp di match de groupe yi dañu ko daal di kon bokk gagné. Ba tax na démb CAF di kuréel bu ngànk wàllu football fii nii ci Afrique bañ doon siwal liste maanaam équipe type bi, Sénégal am na si ñeent ñi nga xamante ne daal bokk nañ si. Ñu ànd si Youssouf Bodian.
Sénégal ak Gambie ñooy ñaari équipe yi gagné seen ñetti match yi yëpp, waaye gaynde yu Sénégal ñoom ràññeeku nañu lool ndax dugal nañu 8 but ci ñetti match te encaissé wuñu dara. Moo tax it ñu fekk ci camp équipe type bi seen gardien bi di Landing Badji, nekk gardien bu AS Pikine, te ñu tàbb ko mu nekk gardien bi gën a ràññeeku ci phase de groupe yi. Ci défense bi ñu fekk fa doomu Gambie ak doomu Ouganda ci axe bi, ci côté droit bi ab Béninois, à gauche doomu Nigéria. Ñoom sax la ñu jàpp ni ñooy équipe bi gën a fair play. Ñu fekkaat ñaari Sénégalais ci milieu de terrain bi, kii di Pape Demba Diop, nekkoon joueur bu jàmbaar, nekk jamono yi ca Zulte Waregem ca Belgique, dugal ñeenti but, ñu fal ko mu nekk joueur bi gën a ràññeeku ci phase de groupe yi. Ci wetam Mamadou Lamine Camara bi nekk ca RS Berkane ca Maroc. Ñetteelu milieu de terrain bi doomu Congo la. Ci attaque bi ñu fekk fa Sénégalais bi di Pape Amadou Diallo bu Génération Foot, dugal ñaari but, mu ànd ci ak doomu Congo ak Ouganda.
Sénégal nekk équipe bi gën a ràññeeku ci phase de groupe yi, ne def lépp kon ngir daal di déggal li ni mel jeudi 14h digganteem ak Bénin. Béninois qualifié ndax ñooy meilleur troisième ci groupe C bi, daal di door compétition bi ak match nul, ku nekk dugal sa morom benn but seen diggante ak Zambie, 0-0 seen diggante ak Tunisie, ñu daal di ñàkk seen diggante ak Gambie 1 bal ci dara ak benn but bi ñu dugal ci ñetti match. Béninois yi faaw ñu gën a góorgóorlu kon ci kanam équipe Sénégal boo xamante ni moo yor défense bi gën a xarañ, yor tamit attaque bi gën a dugal ay but.
Youssouf Bodian, beneen googu ñu nar a tasel ëllëg ci wàllu quart de finale, ñoom dañu leen daal di repêché, maanaam ñoom ñooy meilleur troisième. Waaye teewul match bi nga xam te ne moo nar a dox ëllëg suñu digg ak ñoom, foog Sénégal tey ci donte nag ñu ñoo di favori. Loolu moo di kaddu Mounir Issa Sonko, moom mi nga xam te ne ab consultant la ci wàllu football. Ñu déglu ko ba tey ci téléphone Pape Malick Diaw.
Tey boo joué ñetti match, nga gagné ñetti yëpp, nga dugal huit buts, encaissé woo benn but, day woowee ne da ngaa ñëw ak doole, day ñëwee da ngaa ëpp doole ñu nga doon joué. Te tey loolu tax na ñu gën ko mën a jël def ko lu kawe, ndaxte tey poule bi nga nekkoon, Égypte nga fa nekkal, moo dalal gan yi ci compétition boobu noonu. Nigéria bi ko jël juróom-ñaari yoon ak Mozambique. Kon tey boo demee boo loolu ci sa premier tour, day wane ne tey équipe bi nga nekk équipe bu mag la, équipe bu am doole la, équipe boo xam ne dafa ñëw te bu def dara ci compétition bi la. Léegi nag ñu xaar, ñu ànd ak xel bu dal, ñu ànd ay yaakaar ci deuxième tour bu ñu jëm pour ñu mën a concrétiser wala ñu mën a dëggal loolu ñu wane gëm ci premier tour bi. Sénégal kese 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 nekkul favori, non non. Bu ñu nee Sénégal kese mooy favori rek, day nekk loo xam ne dafa jéem a ëpp, ndaxte nag dëgg la, boo joué ñetti jongante nga dugal juróom-ñetti but ba pare mosoo encaissé, day wane ne équipe bi am na doole. Nga nekk ci poule boo xam ne yow, Nigéria la ak Mozambique ak Égypte, nga am fa ñetti ndam, day wane ne équipe boobu noonu am na lu mu am, équipe boobu noonu am na lu mu pare pour ci tournoi bi. Waaye bu ñu jàpp ne match bi ñuy ñëw jongante ak beneen jongante boo xam ne la gagné nañ ko pare, kon ñu ko jongante bu dañ ko war a football comme ñu football yeneen match yi, nañ jël benn def ko adversaire bu sérieux, ndaxte fii bu ñu la dóoree amatul calcul, da ngay ñibbi. Donc nañ def loo xam ne tey mooy tax ñu teel dugg si biir match bi, ñu teel téye match bi, teel dugg suñu biir, après gérer match bi. Loolu kese la. Bu ñu defee série ak abnégation bu ñu war na ci premier tour bi, gëm naa ne équipe bi dina qualifier incha Allah demi-finale. Waaye nag pour man ñetti favori nekk ci tournoi bi Sénégal la, Gambie ak Nigéria.
Geneenu équipe bu Sénégal bu dal di ràññeeku moo di Génération Foot. Ñoom bokkoon ci tournoi de football Académie Mohamed VI ca Rabat la woon. Waa Génération Foot nag ñoo ñu daal di teewaloon ci compétition gu ni mel, ñu daal di ko jagleel moins de 19 ans yi. Ñoom sax ñoo daal di jël ndam li gannaaw final bu doon dox seen digg ak ñii di waa Fuse bu Rabat, 1 bal ci dara. Ci match pour li nag Sénégal jot naa am, wala Génération Foot jot nañoo am ndam seen digg ak ñii di waa Real Madrid ak itam Académie Mohamed VI. Di ab tournoi bi nga xamante ni ñoom amee nañ ci jàngat gu am solo ci kàddu kii di seen entraîneur adjoint di Aliou Ba. Ñu déglu ko ba tey ci téléphone Youssouf Bodian.
D'abord nga permettre moom ma remercier président bi, le président Madi Touré, ak moyens yu mu ci def yëpp ba mettre nous dans de très bonnes conditions. Di remercier aussi sa fille qui bu ko doon représenté foofu. C'était pas facile ak équipe yu mag yi yu mel ne ay Real Madrid, ay Anderlecht, ay équipe yu mag ñoo fa daje woon. Ay match de 25 minutes lañ doon def, match yoo xam ne c'était très disputé. Waaw, match yu am engagement, match yu technique, tactique, vraiment physique, ndax da ngay fubal ci suba gi nii, xaaraat ngoon gi pour jouer waat. Xawoon naa métti tuuti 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 ci xale yi quoi, mais Yàlla def na lépp daal jàll na ci ak jàmm quoi, ba Yàlla def bañ jël ndam li. Lu ñu mën a jàngee ci ñoom kay mooy ndax ñoom ëppale wuñ dara, xanaa lenn la ñuy ëppale peut-être mooy ay infrastructure, ndax ñun GF ñoo gagné Mohamed VI, gagné Fuse, ñaari équipe yoo xam ne tey boo dee xool ay équipe yu mag lan ñu gagné leen. Boog xëy na peut-être sur le plan infrastructure, xëy na problème bi foofu la ne rawante, mais sur le plan travail, ci liggéey moom rawante wuñ lu mu bëri, ndax benn complexe boo xam ne tey dina am sept terrain, huit terrain, loolu suñ ko amoon tamit yaakaar naa dina tax suñ joueurs yi gën a performant ci liggéey bi.
Ki nga xamante ni moom la ñu daal di tabb mu doon meilleur joueur googule tournoi moo di Amara Diouf, ba tey nekk ci Génération Foot. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak championnat yi ca biti réew. Championnat bu Angleterre, ñoom nag dañuy daal di dabe, maanaam match retard moom la ñuy daal di kon bokk amal. Ku féetee ci place bu njëkk bi moo di Arsenal, moom am na possibilité rawee ñii di waa Manchester City féetee si ñaari place bi lu toll ko 5 poñ. Ñoom waa Arsenal, loolu nag ngir mu antu foofu ñu am ndam tey jii seen digg ak ñi di waa Everton bu Idrissa Gana Gueye. Match googu incha Allah danañ ko daal di amal ci bu 19h45 jotee. Geneen équipe bi nga xam te moom itam day daal di dabe waaye nekk ci ay jafe-jafe moo di Liverpool. Ñoom danañ daal di tase ak ñii di waa Wolverhampton. Match googu la incha Allah danañ ko amal tey jii ci ngoon Ci bu 20h jotee, Alaaji Assane.
Wolverhampton lay supporté.
Waaw, Wolverhampton.
Man moom na Liverpool jël ndaare rek.
Bëri nga ci ay morom.
Man Sadio Mané laa am ci football.
Bëri nga ci Waaw.
comme def nañ ko ni ñu koy def daal. Ñoom yoboo rek ñu jël ndaare bu historique nag, boo xam ne mosul am.
Mi ngi noonu daal, bëri nga ci ay morom yi nga xamante ni daal dañuy souhaité loolu ndax Sadio Mané ci anam yi mu fa jógee itam neexu leen.
Dëgg la.
Voilà, mi ngi
Non, mais on retourne ci terrain de jeu bi, ah. Sportif tuuti.
Voilà,
ñoom ñoo football rek, du suñuy ñaan, du suñuy xon.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf Guèye.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu egsi ci chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Coumba Gawlo Seck fas yéene dellu siwaat ci kaw scène musicale bi gannaaw 3 at yoo xam ne daf ko toog. Bi mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ni ki démb, artiste bile daal dina xamle ni kon dina tàmbaliwaat activité am yi ci lu jëm ci wàllu musique bi, daal di wax itam ci lu jëm ci wàllu carrière gi. Oumar Mbow moo ñu teewaloon ci conférence de presse bi mu doon amal ci musée des civilisations noires.
Baat bu neex bu Kiné Lam moo daal di dalal diva bi di Coumba Gawlo. Ci lu loolu weesoo, Coumba Gawlo daal di jàkkaarloog journaliste yi ak public bu ndaw bi teewee woon na ndaje mi. Moomee nag daal di jël kàddu, waaye émotion bi dafa kawe lool.
Gannaaw ba ma sante Yàlla sunu Boroom, julli ci yonentam bu tedd bi, sant sallallahu alayhi wa sallam.
Diva bi daal di jooy ay simili yu yàgg, waaye daal comme ko bañkat la, Coumba Gawlo jot a wax kàddu yi.
Di leen témoigner sama reconnaissance ci seen taxawaay ci sama wet ak it seen jàppale booba ba tey. Gannaaw ba ma toogee lu jege 3 at nekkuma ci métier bi nga xam ne moom lay def, te li ko waral di mbirum wér-gi-yaram.
Ci jamono ji nga xamante ni moom dafa feebaroon, jàngaat na bu baax, waaye it tax na mu toog xoolaat bu baax ana nan lay musique sénégalaise di doxee.
Fexe mën a xam lu ma ci xamul woon, ndax jàng naa ci instrument bi ñu naan piano ba macha Allah, léegi Yàlla def na may na ma ci xam-xam ak ay mën-mën. Maa ngi doon def yeneen activité lu ko mel ni gën a yokk sama xam-xam ci kàllaama gi ñu naan anglais. Ba tax na it ma gis ci lu bari ci musique sénégalaise, gis naa ci ay ndaw yu am talent lañu, ku leen encadré rek dinañu dem.
Coumba Gawlo xeex ak jàngoroom ba daaneel ko. Diva bi nag ne dina ñëwaat ci lu yàggul dara, waaye xamlewul kañ lay doon.
Doxandem, Les chasseurs de rêves, muy ab film boo xam ne.